Aïcha, ami internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen. Tey ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef. Mbokk internet, su ngeen ne Kawtef rek, ñu ñëw ci li nga xamante ne si nag mooy suñu première fait bii nag. Mbokk internet, mu ngi xewee fële ca Grand Yoff. Benn xale bu jigéen nag la ñu fa daal di agressé, agression bu metti sax, dóor ko dóor yu métti. Waaw, waa commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff ñoom jàpp nañ sax nag benn nit di ko toppee association de malfaiteurs, parce que dañoo jàpp ni que loxoom setul ci li nga xamante ne si mooy agression boobee. Li tax nag ñu jàpp ko, dafa am benn xale bu jigéen bu ñëw déposer plainte, porter plainte. Bi mu porter plainte nag ne dañu ko agressé, benn groupe de jeunes ñoo ko daal di agressé. Nee na nag groupe de jeunes yooyu nga xamante ne si ni nag, kenn ci ñoom seen koñ la dëkk, maanaam xale bu jigéen fi mu dëkk, kenn ci ñoom foofu la dëkk, te kooku moo daal di jiite li nga xamante ne si mooy agression bi. Maanaam daal, en quelque sorte, règlement de compte la affaire yi, bu ñu ko mën a noonu rek lañ ko mën a jàngatee, mbokk internet yi, parce que nag moom déjà bi ñu koy agressé, iPhone 16 la yoroon, nangu nañu ko ba pare daal di nangu kopparam lu toll ci 263 000 francs mu ngi ko yoroon aussi tamit, ñu nangu ko ba pare daal di koy dóor. Bu fekkoon ne xaalis bi rek moo leen ñor, mais dañu ko dóor ba mu sonn, gaañ ko ci li nga xamante ne si mooy bopp bi. Moom nag bi mu jugee ci agression boobu, dafa dem porter plainte. Bi mu demee nag mu porter plainte fa mbaxane doone benn, parce que jamono ji dëkk bi, wala du ma ne jamono ji samay dëkk bi, dëkk bi yoon la laay wax, du jamono ji rek, dëkk bi yàgg naa am yoon. Ba tax na it bi mu demee porter plainte rek, ñooñu dañoo ubbi l'enquête. Yàggul dara ci la ñu gis li nga xamante ne si mooy kenn kuñ ci jàppaguma. Bi ñu ko jàppee nag, fi mu toll nii ci la ñu daal di xam que ni moom ab association de malfaiteurs lañ def, parce que gang lañu, groupe bu bari lañu di def li nga xamante ne si mooy ay ñaawteef, te it dañuy yëngu ci wàllum drogue ak li nga xamante ne si mooy yàmbaa ji. Ba pare waa police dañu amaloon ab opération boo xamante ne si xale bu jigéen bii ñu agressé tey dafa coopéré woon, daal di boole ñooñu nga xamante ne si nii ñoo doon def ay ñaawteef ci koñ bi. Léegi nag boole googu mu leen boole, ñoom rancune boobu noonu la ñu ko dencal, dans boobu noonu la ñu ko téewal, ba tax mu génn ñu agressé ko, nangu iPhone 16 am ak 263 000 francs CFA am. Mbokk internet yi, xale bu jigéen bi fi mu toll nii mu ngi hôpital, ñu koy faj ginnaaw bi mu porté plainte ba pare. Mais nag xale yu góor yi kenn lañ ci jàppagum, jàppaguñu ñi nga xamante ne si nag ñoo ci des. Loolu nag di wundu ko ni rek jamono ji amaana am na looy def lu bari, da nga war a suuraale aussi tamit lu bari bari. Ñu baree bari tey jii ni ñemewuñu boole koo xamante ne si ni dafa nekk ci koñ di troublé wala muy def ñaawte, parce que lii lañ ciy xalaat. Après dañu lay enal, après da ngay nekk di kii nii di génn, wala yow doo amati liberté circuler ci li nga xamante ne si mooy sa koñ. Am naa ci benn expérience boo xamante ne si nii sama benn dëkkandoo moo ko dundoon na, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndeysaan. Moom dafa yëgoon ci ab bus Dakar. Bi mu yëgee ci bus, mu toog, bus bi fees del, mais moom am na place bu mu toog. Bi mu toogee, mu seen xale bu jigéen bi taxaw, xale bu jigéen baa ngi taxaw ci kanamam. Mu gis grand bi jël loxoom di ko dugal ci saagu xale bu jigéen bi. Munu koo wax dara, munul ne ko bàyyil wala dara. Mu ni xale bu jigéen bi: "Indil sa saak, ma uufal la ko fii ma toog." Affaire daf ci am ñoo xamante ne si dañoo mel ni man naxa naxa. Kooku tamit jël saagam ne ko waaw koy am yaakaar ne ko coono moo tax mu koy dindil, wala le fait que dafa diis saag bi, taxawaay bi la ko yërëmee moo tax mu di ko dindil. Ndeke moom en fait mu ngi ko bëggoon protéger ci li nga xamante ne si mooy sàcc bi ko doon bëgg a sàcc biir Dakaaru Njaay. Bi mu jëlee saag bi, nee na ma uuf tee, nee na ma téye téye, nee na xale bu góor bi di ma xool, di ma xeelu, di ma móolu, bañ ma. Nee na ma fas sama kanam rek, ma téye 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 téye. Nee na xolal, ndeke xale bu góor bi dafa am ñeneen ñu mu àndal sax ci biir bus bi. Nee na damaa wàcc rek ñu wàcc. Nee na ma wàcc, ñu wàcc, ma dox ñaari pas, ñu dox ñaari pas rek, génne mbaal, bëggoon koo mbaal. Maanaam mooy affaire yooyu noonu, mooy yu yàgg yoo xam naa agression yu yàgg yàlla tam ñu génne affaire bi. Nee na bëggoon koo mbaal. Mu ne ma te dañ ma doon rey en fait. Mu ne ma parce que yii xeetu kanam yu ñàng yi ma gis, yii xeetu kanam, wala mu ni yii xeetu voix yi nga xamante ne si ma dégg, mu ne ma ñii mënoon nañ maa rey fii nii te dara duma ci fekk. Te Yàlla seede na ne def lu baax rek laa si jublu woon, parce que xale bu jigéen bi mu ngi taxaw gàddu saagam, bëgguma saagam bi tey jii ñu jël ci dara, fekk ne daf ko soxla. Ma ne ko indi ma tëll la ko fii ma toog. Xale bu jigéen jox ma ko, ñu enal ma ci, bañ ma ci ba naroon ma cee rey. Nee na dafa daw taxi ba mu njëkk jël la arrêté. Mu ni ñooñu topp ci ginnaaw taxi bi, daw lu yàgg, gisuñu ko, ñu bàyyi ko. Mais amaana tey jii ni buñ ko jàppoon mën nañ koo rey, parce que dañoo jàpp ni que moom moo leen yàqal li nga xamante ne si mooy seeni ay plan. Da ngay dëkk ci koñ aussi tamit nii la, nga gis kuy def ay ñaawteef, doo ñemee wax, parce que yow doo bëgg tey jii nii affaire yi tourné ci yow, mu di la enal wala mu di la ciblé. Doo ko bëgg, doo bëgg tey jii nii mu lay xoolee bët boobu noonu, wala mu gaañ la. Au pire des cas mu di la gaañ te du mujj fenn. Yow loolu ngay sóoraale ba lu ci bëree bëri nit ñi ñu ngi ci koñ yi di ko noppi waale. Léegi nag autorité yi ci jëm ñoo war di jug ci loolu. Bu fekkente ni dafa am nit buy collaborer, mu def ko ci anonymement.
Xam nga, nga def ko dans l'anonymat, maanaam yow nga collaborer te yow kenn du xam ni yow la. Mën nga ko def ci suuf, nga def ko ci pet, nga ne leen bëgguma ci feeñ. Police du mës a révéler ne yow yaa wax, du ñu révéler mukk seeni source. Police ak journaliste mën naa ne que ñooyam ci wàllum enquête, du ñu mës a révéler li nga xamante ne si mooy seeni ay source, te am nañ ci droit daal di koy garder, n'est-ce pas? Moo gën que nga def ko bëgg jaay jomba ñaaw wala amaana leneen di ko def au vu au su de tous, ñëpp di dégg, ñëpp di gis, nga ne yow yaa sañ wala yow yaa am fit, nga ne da ngay dem nga boole. Mën ngaa boole ci suuf li ngay def. Maa ngi fàttaliku temps yi nekk ci quartier populaire, ndeysaan, ñu organiser simb wala am ñu organiser simb boobu, ñu ngi gën a nekk xale. Man moom ambiance bi rek moo ma ci neexoon noonu fi ñu nekk di simb, mais affaire bi dafa doon déranger, perturber nit ñi, sonal nit ñi, sonal nit ñi, doo mën a noppalu, doo mën a kii. Ñu teg les jours yi di simb, di simb, ndeke ñiy simb amuñu sax autorisation police. Te xam nga bala nga simb, il faut nga am autorisation police, nga mën a dooraa def li nga xamante ne si mooy simb ci koñe. Léegi nag dañoo jékki-jékki rek suñ benn dëkkandoo daal di woo police. Moom anonymement la defee yëf yi, dafa jékki-jékki rek daal di woote. Bi mu woote nag ne leen ñëw leen, ñii ñu ngi tànkal nit ñi, affaire yooyu dugg na fii, génn na fii. Ñu toog tuuti rek police débarqué, gaynde yi ñëpp tasaaroo daw, ñu wékki seen kii yi, nu mu tudd sax, seen micro yokk doole yeeg seen lampe yeeg yooyu yóbbu ko. Ndeysaan, gaynde yi mujj gi dañ koo luwee woon, il fallait que ñu topp ci. Bi ñu demee nag ba police, ci la ñu rendre compte ni que ñoom amuñu woon sax li nga xamante ne si mooy autorisation. Mais bi ñu ñëwee ci koñ bi, waa koñ bi di kaas naan waaw, nit ñi dañoo soxor, nit ñi dañoo lii, bu ma xamoon kan la, bu ma defoon lii, bu ma defoon laa. Amaana tey ji suñu dëkkandoo bi def loolu, ñun wóolu nañu, moo tax mu ñëw toog ni man la de. Mais imaginel tey jii bu fekkonte ni ñoom xam nañ ni que moom moom la moo signalé affaire yi mu yàqu fi mu toll nii, lu ne mën nañ ko cee def, dinañ la si enal. Loolu mën na jur leneen ci koñ bi, ñu di la xool di la bañ, wala yow loo def ñu këpp si kaane, wala ñu lay def ay yëf yoo xamante ne si du la neex, te boo riposté mu mujj ci li nga xamante ne si mooy ay coow, n'est-ce pas? Moo tax anonymement, maanaam discrètement nga def ko te kenn du yëg, kenn du tin, loolu dara gënu ko ci. Moo gën daal nga taxaw ci kanamal nit ñi di jaay jomba ñaaw, waaw lii, waaw laa, lii dong lay wundu. Parce que xale bu jigéen bi lii mu boole bi mu leen boole ci opération tabaski bi nga xamante ne si nii policiers yi ñu ngi ko doon def opération de contrôle, mu boole xale yi nekk policiers yi ñi ñuy seet xale yooyu la. Loolu la ñu ko dencal ci seen biir xol, meree ko ko di togg seenu vengeance. Ba tax na bi mu génnee ñu nangu téléphone am, nangu xaalisam. Je sais pas xaalis bi anamu ak téléphone bi, mais moom si jëmum état bi ñu ko bàyyi rek, bopp bi la ñu gaañ, gaañ bu métti sax, ba jamono ji moom mu nga ca hôpital di faju, ndeysaan. Kon nag lépp lu waay di def rek nga daal di ci discret, def ko ci njëkk ak ci teraanga, mais nga def ko ci tey aussi tamit, dara dara du ko gën, n'est-ce pas? Nañuy def loolu très attention, parce que tamit da ngay nekk fii nii di attirer li nga xamante ne si mooy enu nit ñi, te dara du ko jar ci àdduna bi. Quartier moom boo ci nekkee, macha Allah rabbi rek, nekkal ak ñëpp si jàmm, nekk ak ñëpp ci salaam. Boo gisee lu nga xamante ne si yow mi leer la ne ni war nga koo wax, nga wax ko, dëgg na la rey bien sûr, mais it boo gisee loo xamante ne si mën na indi coow, li ñu naan way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes, jarul nga di ko wax, n'est-ce pas? Boo amee nag lu nga xamante ne si signalé gis nga ko mu nar a yàq jeune koñ, nit ñi toog di tox, surtout yàmbaaji, nit ñi toog ci drogue bi, nit ñi toog di def yu ñaaw, xale jigéen ñi di taxawaalu tambaambal, loolu am nga ci nga jug ci. Nan nga ciy jugee nag? Mën nga woo ay autorité locale ñu jël ci ay mesures, te yow mii doo ci feeñ. Waaw góora bi nga xamante ne si naan waaw maa waaw góora, man kay maa am fit, waaw ba ñëpp nee bu ñu wax man maa demoon wax, man maa jaru ko. Loolu jaru ko, gisuma lu ko jar. Ba tax na li tax wala boog li nga xamante ne si moom nga war a gën a def mooy nga discret, nga woote ko in the pet, nga wax ko, te ñoom bu ñu ñëwee duñ mës a révéler seen ay sources. Li ma leen wax rek, te bu boobaa incha Allahu rabi coow aussi tamit mën na bañ a am. Mbokk internet, suñu première kawteef moo nekk noonu. Bu ngeen ne kawteef it rek, ñu daal di dugg ci li nga xamante ne si mooy suñu deuxième kawteef du jour. Deuxième kawteef bi nag mu nga xewee fële ca Diass. Diass nag, mbokk internet yi, lu fa xew? Waa ji daal moom dañu ko bett muy sàcc li nga xamante ne si mooy carburant. Waa kawteef ci ab chantier bu nekk foofu, ab société carrière Royal Mine ñu ngi foofu. Dafa am benn chantier bu fa ne, ay réservoir d'essence ñoo nekk foofu, am na ñu koy contrôler. Je sais pas nag moom nan la def ba dugg foofu di fa sàcc li nga xamante ne si mooy gasoil bi. Gasoil bi nag moom su ko sàccee dafay génn dem jaayi ko. Moom su sàccee gasoil dafay génn dem jaayi ko. Bu ko defee nag moom Y Sow la tudd. Moom nag fi mu toll nii dafa am ku nga xamante ne si tudd na ko ci, nee na kooku ci biir société ba la nekkoon di liggéey. Moom tudd na ko ci, nee na kooku moo ko ne na dem daal jël affaire yi, mais moom xamul exactement lan la. Mais bi ñu ko jàppee, jàpp waajoojee, ñu këppatal leen, sëkkatal leen, ci la door a wax que ni moom mu ngi ci troisième tentative am. Maanaam dugg na fa ñaari yoon ci biir usine boobee noonu, sàcc fa essence bu bari dem jaay ko, muy gasoil bi nga xamante ne si moom lay jël. Troisième fois bi nag ci lañ ko dooraa jàpp.
Te bi ñu koy jàpp aussi tamit, ñu ngi ko jàpp mu yor ca 18 bidon, te bidon bu ne 20 litres lay def de, sàcc lu tuuti de. 18 bidon, bidon bu ne di def 20 litres, imagine loolu ñaata litre carburant la, ak yow tey ji boo ko jaayoon ñaata nga war a mën a am ci xaalisam. Loolu aussi ñu nemmee ko lu bare bari ci li nga xamante ne si mooy réew mi, li nga xamante ne si mooy chantier yi, parce que am na sama benn xarit bu ma doon expliquer que ni moom chantier yaayam moo nekkoon en chantier, mais heure bu ñu jëndee li nga xamante ne si mooy matériel bi dem ci courant bi ba commencé ko installé, comme chantier bi amul bunt, nee na suñ ñëwee dañuy fekk ñu kuppati ko yóbbu. Nee na ñu jënd ko à trois reprises, heure bu ñëwee dañuy fekk ñu kuppati daal di yóbbu. Bu ñu jógee nag ñu ba ko noonu, ne nañ bàyyi ba kon am buntu ñu dooraa def li nga xamante ne si nag mooy jënd affaire bi. Nit ñi dañoo ñàkk jàmbur, dañu lay fekk sa dara ñu gën la koo soxla. Loolu nemmeeku nañu ko fi lu bare bare. Sàccum essence gi nag aussi tamit am na benn waay bu ko fi doon sàcc temps yële. Moom daal, moom waa ji ni mu doon def moom moo gën a yées, parce que moom dafay ñëw, plaque d'immatriculation lay changer fu mu toll. Bu ko defee mu taxaw ne la jaay ma par exemple njëgu 40 000, nga indi sa affaire, nga solal ko fi mu taxaw de, nga solal ko, solal ko, solal ko, solal ko ba muy waaj a fees. Moom daal da ngay jékki-jékki gis ko mu buddi daw ci tali bi tër fër, nga jël plaque d'immatriculation bi noté, bàyyi mu dem, nga dem nga toog, nga yaakaar dinañ ko jàpp. Bu demee mu buddi plaque am, jël beneen plaque taf ci otom, pare ci. Mais boo noo koy jàppee te fekk na plaque d'immatriculation bi changé na ko, amaana kanamam xooloo ko sax bu baax, wala couleur oto bi mën na nekk benn te fekk plaque d'immatriculation yi du nekk benn, n'est-ce pas? Su defee noonu, su paree dem ca ka ca des, solal ma lii. Bu essence boobu jeexee, mu demaat ci beneen station ne la solal ma. Boo ko solalee mu daw ak moom. Mais ana bala ma laa solal, ma ne la indi xaalis bi, tegal fii xaalis bi kay bala ngaa daw di ci am yooyu, mën la indi xaalis ba pare. Soo indee xaalis bi ma door laa solal. Man je pense que ni loolu moo nekk solution. Waajooju jàpp nañ ko. Li tax ñu jàpp ko sax, dafa def choc. Nan la defee choc? Dafa taxaw ci ab station, ñu solal ko essence aussi tamit njëgu 40 000 wala lu ko ëpp. Biñ ko solalee ba pare muy daw, ci ni muy dawee rek fekk ndeke am na benn oto buy ñëw ci kanamam, mu doon ko moytu ba far mbëkk garab gi. Foofu mu mbëkk garab gi fa la taxaw, foofu noonu lañ ko jàppee. Police ñëw, ah sapeur ñëw, yooyu noonu yëpp ñëw, nga xaawi sa sutura, alors que waa ji dem na presque ba am 50 ans. Ah, ngay def yu ñaaw yooyu noonu, di sàcc li nga xamante ne si mooy essence su jàmbur yi, ngay daw. Chantier yi léegi ñemetoo fee wàcc dara, parce que loo fi wàcc rek nit ñi gën la koo soxla. Ñàkk jàmbur gi. Gis nga li nga xamante ne si mooy réew, li ko gën a mën a développé bokk na ci li nga xamante ne si mooy discipline. Discipline, tant que amuñu ko rek, réew mi man jàpp naa ne que du dem. Bala ñoo changé li nga xamante ne si mooy tali yeeg lu ni mel, man jàpp naa ne que jikko yi la ñu war a gën a changé. Bokk na ci nga maandu, yëfu jàmbur su ma ko rombee soxlawu ma ko, même bu dee ñàkk naa du ma tax a naan petite. Loolu déjà war na tax nga am li nga xamante ne si mooy résilience, am sa ngoru bañ a jël dara. Gis nga yeneen pays yu mag yi, yu ci mel ni ay Japon, yu ci mel ni ay Chine, di asiatique yi, ñoom liñ ñu gën a rawee mooy wàllum discipline. Ñoom doo gis ñu dugg seen stade ba sànni fa sachet ndox. Ñoom loolu xalaatuñ ko seen àdduna. Bu ñu paree, lu ñu mënti di def dañuy ran, bu ñuy génn dañuy ran, bu ñuy dugg dañuy ran. Ñoom du ñu njëkkante. Amul ma fekk nit toog par exemple di xaar transport ma di ko njëkk a dem, déedéet. Bu ma la ku ma mënti di fekk damay taxaw ci sa ginnaaw. Ñoom amuñu problème boobu. Doo mës a gis ba taxaw ñun la seen rang dafa jaxasoo, loolu xalaatuñ ko seen àdduna. Mais it doo mës a gis ñu ni la ñoom dañoo dugg ci boutique ba génn te jëluñ fa. Xam nga lu tax? Seeni ay boutique, macha Allah, ci li nga xamante ne si mooy mbedd mi fees na del. Ñi ne Japon wala ñu ne Corée mën nañu koo seede. Boutique mbedd du am nit, comme par exemple am ko fay jaay du am. Yow da ngay dugg ci boutique bi, yow yaay jaay sa bopp, yow yaay wecc sa bopp, te yow yaay dem, te je te jure dërëm du fa manqué. Yow yaay dugg ci biir boutique bi, nga jënd, nga wecc sa bopp, nga dugal ko ci machine bi, nga génnee, nga jël li nga soxla, nga dem sa yoon. Te amaana kenn nekk fa pour gérer lu dul ay caméra. Bu doon tey jii nii fii ci réew mi, mën naa ne ñu ci bari dinañ tenter def, parce que gisoon naa récemment rek ku amoon projet boobu noonu nekk di def li nga xamante ne si mooy ay mbir, ay kii mooy kees yooyu noonu ñuy ñu def bonbon yi nga xam ne da ngay ñëw dugal la benn pièce bu 100 francs wala benn pièce bu 500, mu génneel la li nga xamante ne si moom nga soxla, nga bind chips wala bonbon wala ndox, mu génneel la ko. Loolu gisoon naa ko nga xamante ne si mu ngi nekk di def idée business boobu. Mais xoolal commentaire yi, dañu ko commencé di ko décourager carrément, ne ko lii bis boo ko fi defee bu jëmee kaw mën nañ koo dajji. Nit ñi dañoo am fi dañ koy dajji, génnee bonbon yi, affaire yooyu noonu. Mu jige ay ree jàpp ma man lii tamit, est-ce que tamit neex na nag? Amoo idée business boo am doo ko ñeme, parce que da nga naan lii su ma ko fi defee nit ñi gën ma koo soxla, parce que dañoo ñàkk jàmbur. Ah, parce que imaginez chantier bu toll nii, nga dugg fa sàcc fa 18 litres bidon, 18 bidon de 20 litres autant. Loolu ñaata litre la? Ñaata litre essence la?
Nga sàcc ko, te du première fois, du deuxième fois, c'est la troisième fois nga di ko def. Loolu aussi man jàpp naa ne que ñàkk jàmbur la. Mais it ba ñu xoolee ba ci biir, am na koo xamante ne si tey jii mu nga nekk ca biir entreprise ba, moom moo ko jaay. Mooy kii mu fa tudd nii, kooku ca biir entreprise ba lay liggéeyee. Moom si jëmmam moo ko daal dee wan yoon wi, ne ko ñëwal, del jël fii, del dugg na fii, del génn fii, ba moom it moo am fitu ñëw yor otoom di ko dugg. Te bu paree nag dafa am ay rukk stratégie yoo xamante ne si foofu lay jaar, ngir su fa jaaree tey jii nii amaana policiers yi wala douane yi wala ñi nga xamante ne si ñooy piste ci tali bi duñu ko gis pour laaj ko exactement essence bi fan la ko jëlee ak dara. Te bi ñu ko woowee, lii wane ni que goree di lañ def, bi ñu ko woowee daf ci dindi ay responsabilité moom seen, mu ni moom yéegul tinul, waa ji rek moo ko woo ne ko jëlal ma essence fii. Maanaam moom dafa bëgg ne essence bi mu doon sàcc daf ko doon yóbbul waa ji, moom soxlawu ci dara. Moom au début loolu la bëggoon a wax. Mais enquêteurs yi ñoom ñoo ne ko yow c'est la yow biñ la njëkkee laaj da nga ne c'est la troisième fois nga fiy dugg di sàcc, te yow parce que lii ngay dundee, lii nii ngay subvenir ci say ay besoins, yow loolu nga wax. Mais alalu sàcc, alal boo xamante ne si yow na nga ko amee, Yàlla na ump nit, noo ci mën a dundee? Poson boobu nan nga ko mën a jëlee di ko jox sa njaboot? Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la vraiment. Sénégal daal xam naa ne moom pour ñu mën a développer, il faut ñu jéem a soppi li nga xamante ne si mooy jikko yi, jéem a changer mentalité yi, te xam ne que développement jamono ji toll na boutique nga wàcc ko sans pour autant nit nekk fa, te da ngay dugg nga jaay sa bopp nga dem. Boutique jamono ji toll na ci ay réew yoo xamante ne si da ngay dugg jaay sa bopp nga génn, lépp si njub, lépp ci li nga xamante ne si nii mooy discipline nga koy teg. Bu ko defee loolu la ñuy wax li nga xamante ne si mooy souveraineté. Mais sa alal ñeme woo koo bàyyi parce que da ngay teg sa alal ñu gën la koo soxla. Da ngay ubbi sa douche publique def ko ci mbedd mi, ñu yàqal la ko, dem sachet ñu sànni ci mbedd mi, dem stade bu ñu meree nga gañe leen, ñu commencé di dóorante ay chaise, di defante ay yëf. Yooyu noonu yëpp ay xeetu jikko la yoo xamante ne si lu ñu war a bàyyi xel la ngir mën koo daal di dindi ci li nga xamante ne si mooy réew mi, suñ bëggee réew mi rek daal di mën a jëm kanam. Mbokk internet yi, li moo nekkoon suñu ñaari kawteef yi nga xamante ne si moom lañ leen indil ci bésu tay bi. Ma leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité kawteef du jour. Ku ci mel ni Aminata Sy, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xaritu Kana, ku ci mel ni Noura, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatou Kiné, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commentaire rek di bàyyi xel, ziar naa leen bu baax a baax, di leen màggal. May nuyu bu baax a baax Debo ak Kana ñoo nekkoon ci technique bi, di ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp. Nee naa leen nag ku lim rek di nga daal di juum, moo tax tey limu ma, mais yéen ñëpp ziar naa leen. Képp rek ku nga xamante ne si bàyyi nga sa commentaire rek, jàppal ni jaar naa ci sa tur, jaar ci sa sant, daal di lay ziar bu wér a wér. Mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabi. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.